Billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yi, di ziar, di jiital si ziar bi sunu yaakaar teeg ëllëg, Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu. Ñu ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko ba yéene bi mu am si liggéey lislaam, Yàlla sunu borom yeggali ko. Waaye di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na Yàlla yàggal ko te wéral ko ba yéene bi mu am si liggéey lislaam, Yàlla sunu borom eggali ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëñ Modou Ndenda Fall, Yàlla sunu borom yàggal ko mook njaboot Cheikh Ibrahima yëpp ba yéene bi ñu am si liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla sunu borom yàggal ko. Noonu la ñuy ñaanale Sëñ Abo Baraka mu Sëñ Fallu, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko ba yéene bi mu am si liggéey lislaam, Yàlla sunu borom yeggali ko, ñu ànd koog moom. Ni ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar kuréel gi nga xamante ne ñoom laa àndal si liggéey bi, muy kuréel lawbe. Ñu ngi ziar ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di santaat sëriñ bi bu baax a baax si turu kuréel gi. Sëy naa danoo nekk si liggéey boo xamante ne muy matt mi nga ñu fekk, mi matt mi nga xamante ne dañ koy indi si ndigalu Sëñ Abdou Karim Mbàkke, di ko wuti si àll bi, di ko indi fii, muy dem si màggal gi. Sëy naa matt mi ban koy njëkk a tàmbali jox ko sëriñ bi, bi ñuy ñëwee màggal googu danoo amoon yéene am àddiya boole ko si far ñu yàgg si àll bi ba ñu yem si matt bi ñu egsee jox ko sëriñ bi, xeeb ko, xamal ko ni ko nag danoo amoon yéene am àddiya boole ko si. Bis boobu la ñu sëriñ bi wax si matt mi loo xamante ne tey ba tey li waral ñu téye lii nekk si dooley sëriñ bi, kàddu goomu ñu wax keroog, ndax keroog daf ñu xamal ni xanaa yéen xamu leen ni kenn ëpp leen jëf ci màggal gi, bu leen xeeb li ngeen jëf, ndax bu lépp daje woon te matt mi teewul kenn du ko jëriñoo. Waaw, na ngeen jàpp, na ngeen jàpp te xam ni doxinu Cheikh Ibra ngeen doxe si màggal gi. Waaye nag sëy naa li si gën a doy waar moom si boppam sëriñ bi si yabal gi mu ñuy yabal ñu koy wuti di dugg si ay àll. Sëy naa dañuy dugg si ay àll yoo xamante ni ñan fay fekk ñemewuñu àll bi, ñun ñuy yegg si àll bi foo xamante ne ñoom dañuy mujj yéemu ne ñu xamuñu kan mooy seen sëriñ de, waaye xam nañ ni sëriñ bu mat sëriñ ngeen am, ndax àll bi ngeen di dugg ne fi fan yi ngeen fii def bu génn matt mi si biir àll bi, am ngeen fu dëggal fu ngeen wéeru. Waaw, loolu sëy naa sëriñ bi daanaka màggal gi boo ko xoolee yaatu gi mu yaatu, yaatu gi mu yaatu, matt mi ba gën a yaatu tey fii mu toll nii, mooy dem nañ ba ñu bëri kàddu googu dañ koy dund di indi matt si màggal gi. Sëy naa coono biñ si doon daj daanaka wàññeeku na, lu bëree bëri wàññeeku na. Waaye daal ñi ngi woo képp koo xamante ne yaa ngi bokk si kuréel si lawbe, askanu lawbe, ñi ngi lay woo si liggéey bi. Sëy naa lii yombul. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi yori milliard, buñ sanoon sëriñ bi sant leen matt mi. Waaw, kon lii yombul. Waaw, yow di la ñaanal, yow da ngay kenn si biir Makarimal Akhlaq, doon ndongo laxasaay. Waaw, ku la xool bëri na ñi ñu lay xoolee sax ni doo laxasaay, waaye yow laxasaay bu wér nga. Yàgg ànd ak Baay Faal yi di fexe tuuma yi nga xamante ni ñi ngi koy jël di ko teg si deru Baay Faal yi, ngay am ay mbir, ay image yoo xamante ni yaa ngi koy liggéey pour feeñal ni ñii si ndigal lan ne, ñii si dëgg lan ne. Ñu ngi ñaan daal télévision Makarimal Akhlaq yal na ko Sëriñ Fallu defal. Waaw, lii ngay def nii yal na doon télévision Makarimal Akhlaq, lii nga tàmbalit yal na nga ko yeggale si barke Sëñ Abdou Karim. Waaw, di santaat nag sama mbokku Baay Faal yi, sama waa kuréel gi, ndax doole bu amee ñoom la, fit buñ ko amee ñoom la. Waaw, man daanaka defuma dara sëy naa si liggéey bi. Waaw, lépp ñoom la. Waaye ñu ngi ñaan daal yal nañ ànd ba yeggale. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.